أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk, te muy weeru tabaski. Tey tombeek talaata 19 ci weeru mai 2026. Ñu yëkkati sunu kàddu di jiital nuyoo ak màggal ak wàccee leen seen wàccuwaay, yéen ñi nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk géew bi di tasawuf, nga xam ne moo ëmb, moo boot mboole kër diine yi, ëmb itam mboole tarixa yi. Kon ñëpp ak tarixa buñ mën a bokk ak këru diine guñ mën a askanoo, ñu ngi leen di nuyu, di leen màggal, di leen balu xaq itam, di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala yooye ñu ne suñ boroom Yàlla saxal ñu ci, ndax yoon woowu rek mooy dëgg. Yàlla saxal ñu ci, ñu dund ci, dee ci, dekk ci ëllëg insha Allah. Di ñaan Yàlla itam ak di ko ñaanal mboole ñi nga xam ne tasawuf neexu leen, nit yi tasawuf yi neexuñu leen, mbiri tasawuf neexu leen, ngir rek seenu réer ak seenu ñàkk xam, ak itam xañ gu leen Yàlla xañ aw yiw wu tol noona. Ñi ñaan suñ borom Yàlla balaa ñuy faatu Yàlla na yeex suñ borom mosal leen ca loola neex neexu suufiya, neex neexu tasawuf, neex neexu jaamu Yàlla, nga mooy dëgg-dëgg xalaawatul imaan. Yàlla na ko Yàlla sédd ñépp, ndax nit itam lu bari ci lu muy kontar ñàkk xam rek moo ko ca yóbbu. Yàlla na Yàlla boole taxaw ñëpp, dimbali ñëpp, dimbali lislaam bi ak jullit ñi fu ñu mën a nekk, ñi ñu bokkal géew tasawuf bi, Yàlla kàttanal leen, wéral leen. Ñi nga xam ne itam bokk nu ko waaye ñoo bokk lislaam bi, Yàlla na Yàlla dimbali leen ñoom itam ñëpp rek, suñu borom Yàlla teg leen ci yoonu njub ak yoonu dëgg. Yàlla musal ñu ci di diingat loo xam ne mooy dëgg-dëgg diine, waaye itam di kontar ay nit Yàlla ki boroomi xam-xam ci kontar goo xam ne tegewul ci lu dul maanaam ñàkk ay teggin ak ñàkk ak xam-xam. Mu mel ne ñun xaw nañu gëj ci géew bi lool. Ñaari mbir waral na ko, mooy ñu nu ko gën a man, nekk ay boroomi xam-xam, nekk ñuy gëstu te doy ci place bi, day doy wëlif ñuy dellu siwaat, waaye itam nekk ci ay yitte yoo xam ne ci sunu jàpp-jàpp moo gën a doon di farata, donte lépp benn liggéey bi la, waaye la ca gën a doon di farata ñu wéy ca loola, bàyyee leneen ñeneen ñu teewal ñu ca. Ñu leen cee sant itam, di leen ca gërëm, di ñaan Yàlla mu dolli leen ak taxaw.
Liñ nekkee woon mooy défendre tasawuf, défendre mag ñi, défendre ci sunu kemtalaay kàttan ak sunu xam-xam li nga xam ne mooy dëgg, défendre li nga xam ne mooy tariqa sunu sëriñ Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ak mboole taalibe mi. Loolu nag ca lañu nekk ba léegi, waaye ci beneen anam. Anam bañ ca nekkee mooy anamu maanaam gën a nekk ci biir tariqa bi, gën cee sóobu, gën cee gëstu, gën cee jàng, gën cee jàngale. Loolu nag ci xéewaluk suñ boroom Yàlla dajale gum ñu dajaleeg kenn ci nitam yi, mu dimbali nu di nu tettee ci sunu wàllu Yàlla ak sunu wàllu diine, di ñu gën a xiirtal ci yoon wi, di gën a ibbi sunu bët ak suñuy gis-gis. Ñu ci sant Yàlla bu baax. Ñu baree bare itam di jaare ci sunu xame ak sunu jëflante di jàpp tariqa bi, ak ñoo xam ne itam ñi ngi des nekk ci seeni tariqa, waaye ñu séq li nga xam ne mooy tasawuf ak defaru ci wàllu Yàlla. Loolu nag jàpp naa ne moo gën di farata, waaye léeg-léeg ay masala day gaar bari ci pénc mi lool, donte sax ñiy tontu ñi nga cay tontu, waaye ñu dellu siwaat sànniwaat ci sunu kàddu, donte du nekk lu bari, day am solo. Loolu moo waral nag fan yi yépp mu am benn xew-xew boo xam ne dafa xew, ñi nga xam ne ñooy alwahabiya nekk ci di ko tasaare lool, mooy lu jëm ci wàllu wird ak lu jëm ci wàllu kurus. Donte loolu waxees na ca gannaaw ay xalaqaat yu bare yoo xam ne doon nañ ci tontu ak docteur Mouhammad Ahmad Lo ci wax bu mu waxoon ci wàllu kurus, ñu def ca lu tolloog juróomi xalqa yoo xam ne lépp lu aju ci kurus ak xadis yaak yépp wax nañ ci, ba daanaka amatul maanaa ñu cay dellu siwaat. Ku ko tàppewaat ci internet bi di nga ko gis. Waaye nag comme alwahabiya ak wahabiyuna yi ñoom seen mbir lépp répétition la, lañ waxoon daaw ak daaw jéeg ba tey moom la ñuy wax. Moo tax ku leen topp da ngay tardé as lëf ci sa dund. Waaye nag dellusiwaat yuñ ciy dellusiwaat amaana mu leeralaat yeneeni point yuñ jotul woon a laal, surtout baat bi nga xam ne moom la ñuy wax baatu al wirdu, nga xam ne bokkul woon ci luñ daan kontar baat bi ci boppam, ndax boroom xam-xam ak ñuy gëstu ñoo fi nekkoon. Waaye nag bu demee ba maanaam ñi nga xam ne seenum njàng man ak ñooma yam barewut, ñoo yore kàddu gi, daanaka dañuy fent ay masala yu bees. Moo tax masalam kurus duñ ko jot a laal, ndax boroom xam-xam yi dañ caa wax lu doy sëkk, bindkat yi itam bind ca lu doy sëkk. Boo demee ci asubhatu bu Bakr Ibnu Abi Bakr Abu Zayd lañ koy wax, nga xam ne moom daa bind téere bi ngir contre wàllu kurus, waaye téewut ci téereem boobu mu tuddee asubhatu taarixuha wa xukmuha, wax na ca maanaam li ñëw ci ay xadiis, li ñëw ci ay boroomi xam-xam yu bind ci wàllu kurus ak yu ni mel.
Bëri gi ñu bëri ak ñàkk a gis gim ñàkk a gis kenn ku bind di ko jéem a contre, nga xam ne da ko bindal téere spécial pour contre ko, loolu amul. Ba tax moom mu dugg ci géew bi pour bind téere. Nii la ko waxee, nga xam ne moom ci muasiroon yi maanaam yàggut. Mu ne su kurus bind nañ ci ay téere yoo xam ne téere yëpp ay saxal la, te ay boroomi xam-xam ñoo ko bind. Loolu dafa doyoon sëkk. Al imaamu Suyuti nga xam ne ca atum 911 la faatu, yàgg na, moo bindoon téere bu mu tuddee al minha fi subha, nga xam ne Ibnu Tuulun taalibeem ba moo ko tëggaat tuddee ko al mulha fi ma warada fi istihbaabi subha wala yu ni mel. Niki noonu itam Abdul Hayy al Laknawi nga xam ne 1304 ca la faatu, moom mu bind téere bu mu tuddee Nuzhatul Fikr fi subhati zikr. Gannaaw loolu itam ku ñu wax Ibnu Allaan daal di bind téereem bu mu tuddee Iqaadul Masaabix, dégg nga, fi mashruiyati ittixaadil masaabix, nga xam ne moom itam day ñëw di ko layal ak di ko indil ay firnde. Bakr Ibnu Abi Ibnu Zayd, Bakr Abu Zayd nag daal di ne gisuma kenn ku mës a bind di bind ci jéem koo kontar wala di bind ci taarixam fam jugee nam jugee ca nasaraan saak di ko jéem a bañ daal amul. Moo tax moom mu dugg ci géew bi bind téere bi ngir loola. Loolu dafa day sëkk ab tontu loo xam ne boroom xam-xam yi jiitu woon yépp dañoo bind, moo xam ña ca wax wala ña nga xam ne dañoo bind téere bi spécial pour di ko leeral ak di ko rafetlu. Loolu dafa matoon sëkk, jaratul wax leneen. Mag ñi ci lu leer ak lu wér rek lañ mos a nekk. Waaye tasawuf itam du Sénégal. Wahabi yu ne saa suñuy waxee danaan déggin sénégalais yi li ñuy def, wala sénégalais yi li ñuy kurus yi ñuy yor, wala sénégalais yi mel ne Sénégal moom mooy tasawuf, wala moo tasawuf daal ñoom ñoo ko moom. Tasawuf jiitu na leen Sénégal, lépp lu ñuy def dañ koy royee feneen ci borom xam-xam yi jiitu woon, wala du nekk lu wér. Sénégal moomu ñu tasawuf, fentuñu ko, ay taalibe lañ ci biir. Luñ cay wax rek ak luñ cay sos ak luñ cay def day fekk day am firnde yu wér ca kaw. Tasawuf mooy la jóge ci saxaaba ya wàcc jëm ci suuf, mu am ay firnde ci alquran ak ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul loolu tuddul tasawuf. Kon kurus gi moom dañ koy bàyyi, ndax koo kii nga xam ne moo doon wax ca RTS bañ arrêté émission ba ngir lim doon wax ci wàllu kurus ak yu ni mel ak di contre ay werd, koo kii daa bokkoon ca la mboxoon, mooy moom daa yoru kurus te day wird, te aayalu ko, te moom day wird ci kurusam. Kon daanaka di ko tontu naan ko kurus lii la ak yu ni mel du am solo bu bari. Waaye nag moom li mu contre rek loolu la ñuy tontu, te mooy baatu al wirdu. Daf cee wax ay wax yoo xam ne wax yépp ay njuumte la, ay ñàkk xam la, ak ñeme sa borom Yàlla subhaanahu wa taala, ñemee wax ci diine ji lu dul noonu, ñemee wax ci xam-xam loo maîtriser wu. Loolu nag jullit bu nekk daf ko war a daw. Kon Seydi Ibrahima Gueye, lii ngay wax ci diine ji yépp, li ci aju ci wàllu alwirdu, loolu juumte bu rëy rëy la, dara amu ci. Li ngay weddi sax na, li ngay saxal saxut ci diine.
Baatu al wird nag li mu ci wax te mooy kontar baat bi ci boppam, ak itam wax ne ñëw na ci alquran, ñëwin ba mu ci ñëw ñëwin bu bon la, ak itam wax ne saxul ci fenn ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yooyu lañ bëgg a indi ay leeral yu gàtt door a yëkkati jotaay bi. Sëñ Ibrahima Gueye moomu nag maanaam dafa am sorteem bu mujj, maanaam loo xam ne ci live la muy waxtaan ci wàllu wird wala ñu ko cay laaj, mu waxta njuumte yu tolloo yam waxoon ca RTS. Léegi nag dañuy dellu ca lam waxoon ca RTS rek, te loolu erreur la ci RTS, maanaam ñu cay wax njuumte yooyu ak tooñaange yooyu, te muy télé boo xam ne ñépp a ko bokk, loolu waru fa jàll ndax du dëgg moo tax. Te itam dafay bafouer, di salfaañe, di ñàkke teggin xormay réew mi, ndax ay nit ñu baax ñoo ko sanc, taxawal fi diine, xeexal ko fi, yaatal ko fi. Ñooñu loola ñu nekkoon bu doon caaxaan sax dañ ko war a warmaal, waxuma la ak muy dëgg nag, waxuma la ak muy dëgg, muy li gën a wér ci diine ji. Loolu waruñu nangu benn gone di taxaw ci kanamu écran boobu nga xam ne ñun ñépp ko moom, di ñu ci ŋàññi wala di ñu ci saaga wala di ci saaga sunuy gëm-gëm ak sunuy pas-pas, te muy lu wér jëlee ko ci diine, muy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola mu waxoon ci RTS nag, te mooy lu aju ci wàllu wird, waxuma sax liñ doon tasaare, waaye ci biir waxtaan wa moo am baat yii mu wax tey amoon na fa.
Wird ñaari yoon la ko Yàlla tudd ci alxuraan te musiba la ci wax.
Ëpp naa dem.
Waaw, maa la ko wax.
Non, kon tamit daal.
Waaw, jërëjëf, dina leer rek. Gars yi defee ndànk rek dina leer. Yàlla ñu wax ci bàyyi nee na ñu ñaan waay affaire yi na bàyyi ba ñu am 40 minutes mu doog a.
Maanaam wird ñaari yoon la ko Yàlla wax ci alxuraan, nee na te musiba la ci wax baatu wird. Bu fekkee wird lii ñuy def moom loolu ñëwul alxuraan wax ko, wird en tant que sikkar, loola ci xadiisu yonent bi la ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wird en tant que dugg nag ci dara wala naan ci dara wala dem ci dara, loolu baatu alxuraan, loolu Yàlla utiliser na ko lu bëree bëri. Warada, yeridu, yooyu yëpp ci wàll woowu la jëm. Baatu wird boobu moo leen dajale. Wird nag am na ay maanaa yu bare, moom maanaa yi mu wax nii rek moo amul ci wird moom, maanaam ni mu firee aaye yeeg ni mu ko jàngee, loolu moo amul. Ñu déglu ko.
Nga ne wird ñaari yoon la ko Yàlla tudd, maanaam baat
Baat bi ñaari yoon la ñëw ci alxuraan. Baatu werd muy waaw raaxun daanu muy waaw bi kasril waaw bi kasril waaw bi wird ba bokkul ak warada, mais wird bi kasril waaw bi ñaari yoon la ko sa borom Yàlla ci alxuraan, benn bi ca suratul Huud, benn bi ca suratul Maryam, te musiba la ca wax.
Jàngal ma leen ma dégg.
Bi Yàlla ne yaqdumu qawmahu yawmal qiyaamati fa awradahum naaru wa bi'sal wirdul mawruud.
Mu ne Yàlla moo wax ci suuratu Huud ne Firawna yaqdumu qawmahu yawma alqiyaamati fa awradahum naaru. Loolu njuumte la, maanaam njuumte bi nag li tax mu xaw a foor mooy ba waxam ju mujj ji même njuumte boobu la moo ca nekk. Fa awradahumu naaru, noonu la ko waxee ca télé ba, noonu la ko waxee ci live bi itam. Loolu faaw mu bàyyi ci xel. Fa awradahumu naara wa bisal wirdul mawrud. Loolu defar njàngin wi la ca laaya ja, door a ñëw nag ci nam ko firee.
Beneen aay mu ñëw Maa la ko wax.
mooy werd gi bon na. Beneen aay bi.
Dégg nga, Moustapha Lo nee na ko bi sel wirdu mooy werd wi bon na, mu ne ko maa la ko wax. Maanaam moom dëggal na ne bi sel wirdu mooy werd wi bon na. Loolu du dëgg, amul. Bismillah.
Wa nasuuqul mujrimina ila jahannama wirda wirda.
Ñoom ñu ngi reetaan ci loo xam ne saboote diine la, ndax wahabiya dafa am lu ñuy def te mooy guddal seen sikkim. Ñu ne loolu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Même buñ leen ko nangulee loolu, ku saboote sikkimu jàmbur dañ naan dangaa saboote diine. Te loolu boo demee ci seen téere yi nga xam ne Ibnu Xannaam moo ko bind ci taarixu Najdin, ne doon nañ leen saboote ñoom ci seen gàtt yéreeg seen diine yu mel noonu, nga xam ne ñoom la ñuy saboote, ñoom ñu ne dañ leen saboote diine. Ci sababu loolu nag rey nañ ci ay nit yoo xam ne dañ ko laaj Muhammad ibn Abdul Wahab, mu ne leen xool leen, boo leen gisee ne dañ leen a war a rey ñu rey leen. Maanaam noonu lañ leen reyee ci sabotage. Léegi nag nit ñoo xam ne ay mag dale ko ca Cheikh Umarul Fuutiyu wàcc ba ci mag ñépp, ñépp yor kurus di wérd di jaamu Yàlla, nekk ay nit ñu sell ñu baax ñoo xam ne réew mi ci ñooñu la ñuy roy ci seen baax, di taataan ci seeni barke. Li fi jag yépp ñooma. Ay nit ci RTS bu ñu moom ñun ñu cay saboote wirdi wi, wirdi ci boppam, di reetaan ci loo xam ne bu fekkoon loolu dëgg la, waxuma laak nag mu nekk ay caaxaan. Ñaari nit yoo xam ne maanaam amul ay diplôme yoo xam ne ci waa cadre xam-xam nga xam ne dangaa jàng ba jékku yëf yi ba xam luy baat bi, luy wirdi, fan la jógee, nang yooyu amu ci. Toog ci ab émission boo xam ne kafaa ilmiya, maanaam lu doy ci ab xam-xam waralu toogaay boobu, maanaam sell te gu ko gu mat sëkk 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 ba war a wax ci diine ji, waar nit ñi ak di leen defar, waralul toogaay teewaa bi dara waralu ko. Maanaam liy waral nit di toog ci télé rek mooy ay relation ak i lijjanti. Waaw, boo toogee nga wax loo xam ne lu am njariñ la, waaye bul daj ci li nga xam ne njariñ la ci diine. Wax ne baatu wird musiba la ci Yàlla wax, te bi sel wirdu la wax, mooy werd bi bon na, booleeg di reetaan. Maanaam loolu saboté mbooleem liggéeyu mag ñi la, saboté diine la ci boppam, ndax loolu dafa ñëw ci diine moo tax. Saboté taabi'uuna yi la, saxaaba yi, dégg nga, salafu saalix, ndax lii di wird ak di yore dara di ci wirdee, loolu dafa amoon ca ñoom. Ku yër ci téere yi danga ko fa gis. Nga dem ci alquran jël ñaari baat di ci saboté mbooleem li fi jag, li baax, lii dëgg, lii lu wér, lii nàngam yépp nga bëgg ko saboté noonu ci caaxaan. Loolu nit ku ko def dafa war a tiit, warul ànd ak sagoom, dafa war a xoolaat li mu def. Musiba gën ko rëy. Yow yàq nga ay aaye, firee nga kii nga nu baaxul, waxee nga ko nu baaxul, jàppee nga ko nu baaxul, yooyu yëpp di erreur. Am erreur bu gën a garaaw mooy di firi aaye yi ci sa déggin loo xam ne amul ci benn téere ci àddina. Mooy lim firee baatu wird, fa awradahumu naara fa bi wa bi sal wirdu.
Di ànd ak ñoom dem, borom bi di leen jël di leen tàbbal sawara nii nii, toog ñu naan but ci sawara, toog ñu naan but ci sawara, toog ñu naan but ci sawara. Su borom ni la bu bi sal wirdul mawruud. Noonu gars yi di wadde toog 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 ñuy wadde ci sawara. Su borom ne la lu ñaaw la, bon wadd bu bon a ngi noonu, wird bu bon a ngi noonu, wirdul mawruud.
Kon fer yi toq toq loolu mooy wird ci arab.
ngay xëcc mu naan Waaw, kooku ñaar yoon ci baat. Beneen aaya ba, wa nasuuqul mujrimiina ila jahannama wirdan. La ilaha illallah. Suñu borom mu ne damay màng tooñkat yeeg bandi yi, yóbbu leen.
Sawara di leen waddal benn par benn.
Kenn par kenn.
Kenn par kenn, toj toj, benn par kenn, comme per yi ni muy bàyyi ko ci kaw nii di wadd toj toj di wàcc. Kon ñaari wird, ñaari yoon yooyu la ko Yàlla tudd ci Alquran, te gis nga lam ca wax.
Amul wird bu mu tudd ci Alquran bu baax.
Déedéet.
Léegi nag lii nag mooy maanaam yàpp Yàlla ak diineem. Kurus gii ku leen laajoon kañ lañ ko defar ba nga xam ne danga ko daan téenee di def mu naan tocc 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 toq toq toq, kañ la lii, kañ la tàmbali lii? Bi fi alxuraan di nekk, maanaam lii amoon na tàcc tàcc gi. Te moom nii la firee aaya bi, moo lay won ne aaya bi démb lañ koy firi. Maanaam moom bi mu toogee ci plateau bi la prix moomu am. Prix mi amul ci Yàlla, amul ci yonent bi, amul ci salafu saalih, amul ci benn téere ci kaw suuf boo xam ne danaan al wirdu, al wirdul mawrud mooy nit ñi daan naan toq ci sawara, naan tàcc, naan toq. Maanaam lii yabaate dëgg dëgg rek a ko mën, yabaate moo ko mën, ak ñeme Yàlla ci boppam. Yàlla nga xam doo rus, doo tiit, doo da ngay jël baatu wirdi yow ci alquran di ko firee kurus guñ yor noonu mu naan toq nit ñi, noonu la ñuy duggee sawara, noonu la ñuy duggee sawara, tàcc tàcc googu, toq toq googu. Lii daa xool nan la ko nit di waxee, muy wax yoo xam dara du ci dëgg, ba pare nit ki ànd ak dalum xelam ne tëriix, yëgul sax ne moom def na ay musiba. Baatu al wird musul firi nii muy rotee, amul ci luxal arabi, amul ci alquran, amul ci xadis, amul fenn ci àddina. Kooku ci xelum Ibrahima Gueye képp la nekk. Ibrahima, man de maa ngi ñaan ak di la ko yéene nga tuub ci li nga waxal Yàlla, firee ko ay waxam te du dëgg. Ñu door a ñëw nag ci al wirdu. Boo demee ci téere bu ñuy wax lisaanul arab, baat boo ko bëggee xam faaw da ngay delluwaat ci làkkum arab ci boppam. Lisaanul arab, Ibnu Manzour moom moo ko defar. Damay benn boobu rek lay jël. Ibnu Manzour mi ngi faatu 711. Maa Ibnu Manzour moo mag Ibnu Taymiya. Ibnu Manzour ca mag ña la bind téere bu tudd lisaanul arab, di ay xaaj yu bari mu ciy firi baat yi ci arab, baat bu nekk mu wax la cosaan ba. Al wirdu ñëw na fa. Al wirdu dafa am ay maanaa yu bari yu muy tekki, te maanaa yooyu nag moom la alquran indi. Bisal wirdu ak nasuuqul mujrimina ila jahannama wirdan, ñaari baati wirdu yooyu bokkuñu. Bisal wirdu, al wirdu mooy day firi al maau alladi yuuradu, ndox. Baatu wird ci boppam, cosaanam ci boppam ci ndox lay jóge, maanaam mooy jof si gu ñuy jof si ci ndox pour naan, loolu dañ ko tuddee wird. Ndox ma ci boppam, ndox moom nga xam dañ cey ñëw di ca naan si, dañ koy tuddee al wirdu. Giléem yi nga xam ne ñoom lañu war ñu ngir ñu jëm fa naan nga am, giléem yooyu dañ leen tuddee wird. Moo tax mu ne al wirdu mooy almaau, wala nga ne almaau alladi yuuradu. Al wirdu dañ koy tuddee al ibilul waaridatu, giléem yi ñëw si fi ñuy naan see. Kon li ñuy naan di ca naan si dañ ko tuddee wird. Ñii naan si dañ leen di tuddee wird. Al wirdu dana firi itam al atashu, mar. Mar dañ koy tuddee wird. Kon baatu wird ak waradaak yooyu yëpp day ñëw te cosaanam ndox la.
Yàlla nag dafa am uslubu tahakkum wa suxriya. Alquran buy wax ak yéeféeri da leen di wax ci anam boo xam ne maanaam dañ leen di kokkaliwaale, ndax buñ tuddee wird mooy fu am njariñ, fu am ku maroon ñëw fa war a mën caa naane. Yàlla tudd wird te fekk musiba fa ne. Loolu du baatu wird mooy musiba de. Ba fa bashirhum du musiba, waaye fa bashirhum bi azabin alimin, azabin alimin mooy musiba. Waaye bashirhum bi dafa ñëw ngir nga dégg ko mel ne ku war a kontaan te fekk musiba lañ nar ci yow. Naruñu ko ci baatu fa bashirhum, ñi ngi ko nar ci azabin alimin. Baatu wird du mooy musiba bi, waaye fa ngay wird, fa ngay dugg, foofay musiba. Baatu wird bi nag lu neex la, boo ko déggee da nga naan fu may naanee ji la. Fa awradahum na wa bi sal wirdu, bi sal wirdu. Foofu dañ faa waroon naan, dañ faa waroon a jof si, dañ faa waroon a amee njariñ, waaye musiba fa ne. Ndax fu ñu tuddee wird rek lu baax a fay ne, moo fa waroon a nekk. Fii nag boo demee doo fekk lu baax, danga fay fekk sànja suñ borom. Al wirdu danañ ko tuddee waxtu wa nga xam ne ca la ñuy naani ji, waxtu yawmil wirdi. Danañ ko lii yëpp mu ngi ñëw ci Ibnu Manzour ci lisaanul arab, waxtu wa ñuy naani dañ koy tuddee. Quantité bi ngay naan dañ koy tuddee wird. Lii yëpp nag boo ko seeta, boo ko dégluwaatee ci ngay xam lan moo tax li ngay sikkar ñu tuddee ko wird. Wird du jëf de, damay wird wala fa koy wax rek, waaye damay wird kenn du ko wax. Damay def sama wird. Wird ab quantité la boo xam ne toujours da nga koy def. Loolu la, loolu mooy wird. Mi ngi mel ne siwob ndox boo xam ne moom ngay tànq toujours di ko naan. Siwob ndox boobu ngay tànqee ca géej ga, loolu mooy sa wird. Dañ ko tuddee wird. Jëmmi dem ca géej ga di fa naane, ca ndox ma di fa naane ji, dañ ko tuddee wird. Ndox moom nga xam ne moo placé wu nit ñi di ca dem, dañ ko tuddee wird. Boo demee ca foofa nag dañ cay tànq loo àttan nga jëfandikoo ko, loolu wird la tudd. Moo tax mu ne wa innama summiya nasibu min qiraati alqurani wirdan min hada. Mu ne boo gisee ñu tuddee quantité bi ngay jàng ci alquran ñu ko tuddee wird, lañ ko tuddee. Sa wirdu tey ci alquran mooy nangami xisib. Mooy alquran dafa mel ne ndox la, ndox ma yow yaa ca tànk nangami xisib, moom ngay guux bis bu nekk, loolu mooy sa wird. Li arab la. Waraada nag mooy nga jox si fenn, jëm si fa, ñëw fa, dugg si fa, ak si fa, loolu lañuy tuddee wird. Boo naanoon ba fay jóge, loolu sadru lañ ko tuddee. Al wuruud ak as sudur. Sudur mooy nga jóge fa nga naanee di ñibbi. Wuruud mooy nga ñëw si fa di fa naan si. Al wirdu mooy quantité bi ngay naan ca ndox ma. Moo tax ñu tuddee li ngay sikkar dog bi ñu tuddee ko wird, ab dog. Loolu arab nii la tëddee. Fuñ ne bi sel wirdu nag mooy fa ñu waroon a naanee. Fii moom lu bon a fi ne, la ngay naan si wala la ngay jox si, loolu du ndox mu neex, sawara ngay tàbbi si tey. Jof si boobu nag nga xam ne almawruud moom la ñuy dugg si noonu, loolu nekkul lu neex, nekkul lu baax. Aka moo bon boobu le naanuwaay, aka moo bon foofu ne foofu ñuy jof si, di fa naan si, di fa dund si, di fa wut si, foofu bon la, te mooy sawara. Kon bi seen wirdu, wirdu wu bon loolu amul fenn ci àddina. Wa nasuuqul mujrimina ila jahannama wirdan. Lii ma lay wax nag boo demee ci tafasir yi danañ la ci dimbali ci yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum naara, bàyyil xel lool, naara wa bisal wirdul mawrud. Moo tax boo demee ci tafsirul Qurtubi mu lay wax ne wa bisal wirdul mawrud mooy wa bisal madxalu Al madxalul madxuul, foofa ñuy jëm si di fa rot si. Du ay putt putt de naan mu naan toq naan pepp, loolu amul fenn, loolu ci sa xalaat képp la nekk. Ba xa waxati mukk ndax Yàlla waxu la loolu, jële woo ko ci benn téere, du benn tafsir ko wax. Beneen tafsir boo demati itam loolu nga fay fekk. Tafsir bu la neex jëlal. Bi sal wirdu al mawrud mooy foo xam da fay ñëw di fa naan si. Demal ci tafsirul Alusi, nee na wa bisal wirdul mawrud ay bisal wirdu alladi yariduunahu, te mooy annaar. Maanaam wird wi ñuy rot si mooy fu ñuy ñëw si di fa sàkku si ak naan luy faj seenu mar, far mu nekk safara nag. Du wird bi mooy safara de, fa ñuy jof si foofa moo tudd safara. Wird bi moom lu baax la waroon doon, bañ ko déggee fu baax la. Li anna al wirda innama yuradu li taskiini al atashi wa tabridi al akbaadi wa fi nnaari tuqattau al akbaad. Fal wirdu ala hada bi maana an nasib min al maa. Dégg nga loolu, wird fii mooy dogit ci ndox, quantité boo xam ne loolu lay tuddee wird. Moom lañ tuddee wird itam ci li may sikar nangami bismillahi rahmaani rahim, loolu wird la. Waaye nag ni ma koy defee nii, lii tuddul wird, lii mooy sikar, lii mooy azikru. Su ma koy def nag mi mel ne maa ngi dox jëm ca fa may naanee, di fa naan quantité nangam. Alusi nee na la al wirdu fii mooy firi quantité ci ndox, nga war koo ñëw di ko naan si, ndeke loola musiba la, sawara la. Li wirdu di tekki foofu loolu lay tekki bu baaxee. Noonu muy tekkee tuuti ci ndox, noonu lay tuuti tekkee tuuti ci ab sikkar. Bi sal wirdu, ndax wird li mu waroon jariñ mooy njariñ la la waroon jóg, dafa waroon a fay sa mar, dafa waroon a seral sab xol. Wird bee nag te mooy fa ngay rot si di fa naan si, la ngay naan musiba lay doon. Loolu boo demee ci tafsirul Alusi ruuxul maani danga ko fa fekk. Ma gàttal foofu bañ a tudd yeneen tafsir yeeg yu ni mel. Nga ñëw ci wana suuqul mujrimina ila jahannama wirdan. Wana suuqul mujrimina ila jahannama wirdan. Wirdan lu muy firi? Wirdan du firi toq toq de, wirdan mooy firi itaashan, jamu la. Sëñ Ibrahima, war nga ragal Yàlla lu bare bare bare, ndaxam sa borom Yàlla subhanahu wa taala mooy wax ak wax, yow nga jël ca wax ja di ca fo. Yàlla wax ne wana suuqul mujrimiina, maanaam yéeféer yi ëllëg dañ leen di wommat, gurgur leen ila jahannama, jëme leen ci jahannama. Wirdan, mu naan wirdan ñu ne putt putt. Wirdan mooy ñu mar, mooy ñu mar. Boo demee ci tafsiru Tabari indi na la ay saxaaba yu bari ak i boroomi xam-xam ak nangam yoo xam ne ñoom noonu lañ ko firee, ne wana suuqul mujrimina ila jahannama wirdan ay itaashan. Mu ne Ibn Abbas nee na na suuqul mujrim ila jahannama wirdan ay itaashan. Abu Hurayrata nee na wirdan ay itaashan. Dégg nga, Alxasan nee na wirdan ay itaashan. Qataada nee na wirdan ay zimaan ila naar. Dañoo mar bi ñuy daw jëm foofu, mar lañ fa demaale, bañ demee fekk ñu fa lu baax. Wirdan mooy ñu mar. Al wirdu mooy la ñuy naan pour màndi, daf koy firi. Al wirdu day firi atash. Buñ nee wirdan mooy ab mbooloo mu mar mu jëm si fenn di fa jëm, ndeke fa jëm sawara la. Musul wax put put ak toq toq. Loolu war nga ci ragal Yàlla bu baax a baax a baax, te tuub ko itam, te xam ne waxal nga Yàlla lu mu waxut ci sa tayeef yow, ndax waxoo ne yaa ko liir ci benn téere. Wird loolu muy firi nag, loolu lay firi ci sunu sikkar bii. Li muy firi noonu ci Alxuraan, loolu lay firi ci sunu sikkar.
Maanaam dañoo mar Yàlla. Nii ñu koy sikkare allahuma salli ala sayidina Muhammadin al fatixi lima gi kii dafa dañuy naan fi mu toll nii, ñi ngi ci naan gi. Lan la ñuy naan? Leer la ñuy naan, naanuñu am ndox, leer la ñuy naan. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, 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 yaa ngi naan. Dañoo mar, dañuy dem ca wird ba, maanaam fa ñuy naanee di fa naan. Buñ fa demee dañ cee jël lañ mën a naan, mu nekk am nasib min al ma, ñu naan ko. Loolu nag kii nasibun min al asraari wal anwaar, mooy jukkib alquran wala dogub salaatul fatihi wala dogub salaatu ala nabi wala ab dollub xasida wala nangam nangam wala ñuy tagg yonent bi, lu mu ci mën a doon wird la, dogit la woo xam ne pour jëriñu ci Yàlla, pour naan ci Yàlla, pour nangam ci Yàlla, lii lay tekk sëriñ. Léegi nag ñu jeexale ko vidéo bi, mooy live bu mujj boo xam ne daanaka lële ci RTS la woon, waaye loola nag ndeke tuubu ca ba léegi ma nga ca di sosal Yàlla ak di ko waxal lu mu waxul. Ñu déglu ko pour mën a jeexal.
Yàlla ko yonentam waxuñu dara ci wird. Maanaam baat bi laa wax nag, baat bi, jëmmi baat bi, benn xadis bu baatu wird rot amul. Benn laa wax, benn xadis boo xam ne baatu wird tekki déggin gi ko sénégalais yi jàppee amul la.
Déggin gi ko sénégalais yi jàppee, loolu wahabiyun yëpp dañ cee war a waxtaan ci seen biir, ñu bàyyi baat yooyu ñuy wax. Déggin gi ko sénégalais yi jàppee, sénégalais yi moomuñ wird, moomuñ tasawuf, fi lañ ko fekk. Sénégalais amul mustalax, déggin bi dégginu tasawuf la, dégginu diine moo am, mais dégginu sénégalais amul. Su boobaa rek wérul. Ñoom nag dañoo jàpp lépp mooy Sénégal, maanaam duñ xalaat sax ne maanaam boroom xam-xam yi jiitu woon téere yeeg nangam la ñuy wax. Da nga naan déggin baatu wird buy firi ni ko téere yi waxee wala ni ko tasawuf waxee, loolu amul. Mais bul wax sénégalais yi, sénégalais yi moom dañ leen war a bàyyi. Loolu mooy ñàkk xam ak limité wu. Nga xam ne yow li ngay wax ñi ngay contre mooy Sénégal, tasawufu Sénégal day mën a beneen tasawuf mooy bu baax, bu Sénégal moo baaxul. Tasawuf la ñuy contre, kenn du contre Sénégal. Loolu baleen ko. Loolu day wane ne maanaam njàng ma ak xalaat xel mi ci boppam moo soriwul. Ndax war nga xalaat ne Sénégal amuñu mustalax, amuñu déggin, amuñu tasawufu seen bopp, amuñu dara. Ñoom mi ngi mel ne diine l'islam fi nga ko fekk da nga ciy dund rek. Diine mooy am déggin, tasawuf mooy am déggin. Sénégal du moom mooy am ab déggin. Kon ci dégginu tasawuf, baatu wird ci dégginu tasawuf amul, loolu ngay wax.
Waaw, amul. Loolu nag tekkiwu ne daa aay, waxuma daa aay de, dama ne li may wax nii damay décortiquer na leer. Waxaguma ne daa aay wala baax naam wala baaxul wala wird yëpp a yem, waxaguma loolu, waxaguma loolu. Dama ne li may wax foog nit ñi dégg ko te nangu ko, mu neex a dégg mbaa mu naqaree dégg. Dama ne benn xadis laa wax, benn xadis laa wax bu rasulillahi tudd baatu wird mu tekki déggin gii ñun sénégalais yi niñ ko déggee. Dama ne amul laa wax benn. Boo demee ci alquran baatu wird ñëw na fa, te baatu wird ni mu ñëwee ci alquran moom la ca alquran wax, ñaanuma Yàlla mu dal ma mbaa mu dal sama njaboot.
Kon foofu mën nañu taxaw foofu, ndax loolu mooy caaxaan yi mu waxoon, moom lay waxaat noonu. Ñu baatu wird bi mu ñëwee ci alxuraan musiba la, loolu wax nañ ci. Léegi nag liñ koy jeexale mooy fi mu waxee ne wird, baatu wird ci niñ ko déggee, te ñu ko déggee mooy tasawuf déggee mooy wird mooy ab dog booy def. Loolu nee na ñëwul ci benn xadis. Ibrahima day mel ne moom xadis yépp moo ko jeexal. Wahabi yi nii lay waxee, jàngoo xadis, spécialisé woo ci, maanaam xamoo ko, yow doo ca dara, waaye attan nga caa waat ci loo xam ne dara du ci dëgg. Nee na baatu wird amut fenn fu mu ñëw ci xadiisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tekki lii sénégalais yi wax. Loolu mu wax nag du dëgg. Bismillah.
Musnadu al imaami Ahmad ibn Hanbal. Loolu téereb xadis la. Lan lay nettali? Ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musnadu imaam nag mën naa wax dara te fekk du wér, waaye moom Ibrahima sartantewu ci sax wér. Nga xam ne bu ñu indi woon lu wérul sax moom mu wërta waxati, waxuma la nag ñuy indi xadis bu wér. Musnadul ima Seydina Omar ibn al-Khattab, musnadu Seydina Omar ibn al-Khattab ci biir musnadu imam Ahmad. Boo demee foofu ci jukki bu njëkk bi page 344, musnadu imam Ahmad bi nga xam ne Shuayb al Arnaout ak Aadil Murshid ñoom ñoo ko taxqiq, ñoom ñoo taxrij mboole ahadis yi. Te musnad ba itam muassasatu risala defar ko. Musnad boobu ca jukki bu njëkk ba page 344. Dégg nga, boo demee ci xadis numéro 220, nga xam ne dana la ay Attaab ibnu Ziyad mooma nett jële ko ci Abdullah ibnu Mubarak, mu jële ko ci Yunus, mu jële ko ci Zuhri, mu jële ko ci Saib ibnu Yazid ak Ubayd ibnu Abdillah ibnu Utbata, mu jële ko ci Abdurahman ibnu Abdin, mu jële ko ci Seydina Omar ibnu Alxataab. Seydina Omar ne qaala Abdullahi nee na waqad balagani abi waqad balaga bihi abi ila nabi, maanaam sama baay moom daf ne yonent bi nee na, yonent bi nee na man faatahu, koo xam ne daf koo faat, daf koo raw, shay'un lenn, min wirdihi, min wirdihi aw qaala min xisbihi, ñaar yëpp ñëw na. Mu ne min wirdihi, baat boobu ñëw na wala ñëwul? Min wirdihi, baatu wird a ngi noonu. Minal layli, wird mooy lan? Mooy xisb. Xisb mooy lan? Mooy wird. Mooy lan? Dogit nasib min al quran aw min gayrihi, nga koy def guddi gu nekk wala yu ni mel. Far nga fàtte ko nag tey ci guddi gi. Fa qara'ahu ma bayna salaati alfajri ila zuhri, nga jàng ko ci gannaaw fajar, diggante fajar, diggante jullik suba ak jullik tisbaar, ci nga ko fàttaliku, daan ne démb waroon naa def nangam ci salaatul faatiha, waroon naa def nangam ci rakka, waroon naa def nangam ci xisbi alquran, dama ko fàtte. Loola nga fàtte, loolooy wird, mooy ab dogit ci jaamu yàlla. Noonu la ko Sénégal yi déggee di, noonet la ko sunna déggee. Yonente nee na boo ko jàngee ci diggante ci diggante jullik suba ak jullik tisbaar, diggante boobu foo ko ci fàttali ko nga def ko, fa ka annama qara'ahu min laylatihi, mel na ne da nga koo def ci guddi ga. Foofu lañ koy compter. Fa la nit yi tasawuf yi jëlee fay wird. Boo wirdee, boo ko fàttee nga fay ko. Ñi ngi ko jëlee ci xadiisu yonent bi. Ndax wird bii ngay def nii tem faat la, naafila la de, du woon farata de, waaye ba nga ko fayee day mel ne dañ koy placé waat ci guddi ga. Xadis bi Shuaybul Arnaut daan ne isnaaduhu saxiixun rijaaluhu rijaalu shaykhayni gayra Attaab Ibnu Ziyad rek moo ci bokkul, faqad rawaa lahu Ibnu Maaja wa huwa thiqatun. Loolu mat na de. Xadis bu wér a ngi noonu. Baatu wird lay utiliser. Baatu wird mooy ab dogit ci jaamu yàlla. Wird du xëcc gi nga koy xëcc de, déedéet, la nga tànn nga xam ne moom nga war a wird, looloo tudd wird. Li nga koy wird nag loolu sikkar la tudd. Kon mën nañu taxaw foofu ndax jot léegi amatuñ ci lu bari. Daanaka terrain bi bàyyee nañ ko kilifa yi ci nekk, waaye dañ doon laabiire suñu mbokkum jullit moom rek ngir mu dellu gannaaw te tuub te xam ne ci yooyu mu nekk ci caaxaan la. Moom mag ñi amoo mag mu leen raw, amoo ku leen gën, amoo ku leen gën a sell, amoo ku leen dàq jaamu yàlla, amoo ku leen gën a tegu ci sunna. Loolu nag boo ko amee par di leen fontoo di ko jëndee yeneeni mag ñoo xam duñ ay mag, ay gone lanu, jànguñu, jubuñu, tanewuñ kenn, mënuñu defar benn doomu aadama. Loolu ay caaxaan la.
Caaxaan yooyu nag yéen ci war a génn te tegu ci lii sunna. Ñu bokk ñun ñëpp di xeex caaxaan, caaxaan gi nekk ci sunu biir en tant que ay nit tariixa, ak caaxaan yi nekk ci wahabiyuuna yi, ak caaxaan yi nekk feneen, ak tuubal nit ñi nga xam ne nekkuñ ci diine lislaam, ak jagal ñi nga xam ne ay naankatu sàngara. Yooyu foofu moo war a nekk liggéey bi, mais mënul leen a jël yi baax ngeen koy fowe. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.